Gàcce yi, gàcce yi, gàcce yi la, gàcce yi la.
Di woo Père Talla, di woo Jaata Mbay.
Doy na, doy na, doy na.
Waaw, maa ngi woo Modou, sama benn papa muy père Modou Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi koy woo si combat bu baax, moom suñu père lu baax. Di sant Assane Poro.
Aja yox la jëli ko.
Waaw, di ñaanal Eumeu Junior suba, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, di sant Xaarim Diagne bu baax a baax a baax. Di ñaanal Jackson, sama mbokk, sama dëkkandoo, sama deret, sama frère.
Jaajëf.
Suba yàlla na ko Yàlla may ndam incha allah.
Aja champion.
Modou, maa ngi woo gaay ba ñaanal ku si mel ne waa Bambey, ba Ablaye Diop borom Laañaar, maa koy woo bu baax si combat bi. Di woo suñu Xaadim, di woo Makura Faye borom Bambey.
Baax na, du ma la wax dara.
Moo damay jàll di woo waa Casamance, waa Como, waa Tenduk, waa Conkesin, maa ngi woo ñëpp, waa Balingo. Yaa ngi dégg moo di woo waa Jëmbere, yaa ngi dégg, di woo Saltige Wakam Padje, maa koy woo bu baax a baax si combat bi. Moo di woo Ndakaar yëpp si combat bi nag, dina combat bi Ndakaaru laa koy delloo njukkal incha allah.
Combat bi stop mbokk yi, mooy combat spécial bi. Balaa ñuy dem ci grand combat bi waxtaanee ko, Dame Sène mooy ñëw ak Bulldozer. Momo Ngom dugal leen Dame Sène ak Bulldozer. Bulldozer, Bulldozer gaawal. Sa paa bi moom tey ay xànc rek la la jox. Ah Bulldozer, Dame Sène mi, Dame Sène mi ay xànc daanu ko de, ay xànc, ay nappaate fii affaire yi ayat. Gaynde Njaay waaw. Ah dégguma de. Waaw waaw, macha allah, am na solo. Waa lii nag combat spécial la, damaa bëggoon ñu déglu leen ndax ñoom ñaar ñi nga ne ko la waxaata li nga waxoon.
Ma ne ko wóor na Yàlla maa la mën.
Gëmu luy wax sax.
Ah gëm ko
Waaw Modou Mbaye, ginnaaw bi sant Yàlla ñu ngi jóge si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur.
gë ah mënoo commencé li nga yëgal.
Ma ñaanal sama yaay, Yàlla xaree ko si àjjana yi gën a kawe, ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi, nuyu famille amarienne bi yëpp, nuyu Mariko gi ma jógee, di nuyu sama xarit Kalidou Pël ma àndal, di nuyu ñëpp.
Aha Dame.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, laa hawla wala quwwata illaa billaahi aliyyil aziim. Di sant Yàlla bu baax, di jël si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles 1 26, di nuyu assistance bi nekk fii yëpp, di nuyu ko ci maire sama père Bagay, PDG Mansour Ba ak Fadam ak El Hadj Bour, di nuyu Eumeu Sène, di nuyu France, di ko nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm.
Aha aha aja léegi le 3, le 3 le 4.
Waaw le trois dina woon fa woon rek. Man moom wax dëgg Yàlla Dame Sène amul may xool li ma waxoon keroog laa koy waxaat.
Ah
Moom man ku ma laaj kan ngay bëre, su ma nee Dame Sène, yaa ngi dégg, maanaam ñi may laaj ñoom seen xel si Thiès ngay dem si tëggat pour ñoom tëggkat bi gaay bëre, dañu naan kon kooku day bëre, Dame Sène bii tëgg day bëre, ma ne noo du moom, yaa ngi dégg.
waaw, kii ñëpp ko xam ngay leen sa yooyu ak ngay dof doflu.
Waa déglu ma wax rek, kii objectif am si làmb atteindre na ko, muy nekk si ginnaaw Modou Lo di fotow, loolu nga bëggoon atteindre na ko, yaa ngi dégg. Làmb man si kanam ngay xool, man lijjantiwuma ku daanu, ku jóge see défaite, ku jóge see victoire, fu ma nga jàpp dama ngay daan.
Waaw bu avant tout damay dégg muy wax loolu lu bëri, xam naa damaa umpale, mais bu laajtee dinañ ko wax may kan, te xam na moom bu baax day dof doflu. Li ma war ak moom le 3 incha allah, fi mu nekk wax waratuma, ndax man lamb li
Dame Sène wax jee bëri rek, mais gis nga booy bi sifgee ba génn suñu diggante, li ma waxoon nga koy waxaat.
lamb
Abit bu sifgee génn suñu diggante, fi ma jaarale say morom ngaa fay jaarale.
kii mooy kii coow la fi nekk, mais man ak moom bu ñu wéetee fu mu nekk taxaw fa lay taxaw,
Wuy ma Dame Sène, man mbër bu ma toogoon ndigg ak baat maa nga mën,
Yee
mais tolloo ñu ndigg ak baat moom yow.
fu ma nga jàpp dama ngay daan, maa nga dàq bëre, maa nga ëpp doole, maa nga gën a nekk xale,
Damaa dégg mu ni su ma ko joxee dañ ko benn benn nga déglu ma, dama kaa dégg mu ni su ma ko joxee 1 million,
fu ma nga jàpp dama ngay duma, dama ngay daan. Man duma benn benn nga teg yow, man damay ñëw jàpp la duma nga daan la ngaan ma benn benn.
dama ko dégg mu ni su ma ko joxee 1 million mu delloo ma 900 000 xaw ma, ma ne ko loolu du mat, boo bëgg mu la joxee 1 million nga delloo ma 1 million, man xam naa ne su ma la joxee doo ma delloo, amoo weccet.
Saa waay wax ji mun naa bëri rek, mais yow tàppen nga, da ngay yor si loolu gën nga wax, loolu gën nga wax, da ngay yor si.
Waaw tapet laa garaawul, mais le jour si incha allah xool dama ñëw ko xam nga dama yor si, ko xam nga dama yor si, xaaral yor bi dégg nga, xaaral yor bi, xaaral dama yor si de, xaaral yor bi.
Maa ngay xaar, maa ngay xaar, ñëwal yor nga xool, boo ñëwee yor yow di nga daj loo, yow di nga daj loo musa daj ci làmb.
Yow boo ma yebee nit ñee tax, yow doo góor sax nga da ngaa bëri wax.
Yow da ngaa bëri wax, da ngaa bëri wax di wax, da ngaa bëri wax di wax. Yow di nga xam ne man ak yow nga, yow di nga xam ne man ak yow nga Dame Sène,
Yow looy bañ laa la wax, wax ma looy bañ, wax ma looy bañ nga ay lii, yow wax ma looy bañ, yow wax ma looy bañ booy man
yow di nga xam ne man ak yow nga bu soobee Yàlla, yow di nga xam ne man ak yow nga Dame Sène,
c'est bon.
maa ngi jégalu.
yow boo bi sifgee di nga xam ne man ak yow nga.
Kii am na fu ma bëgg yóbbu sax, mais man nekk ma foofu.
Ah bi paas fi nga nekk di wax ju bëri wax
Déedéet, doo leen fa dem, ay sportif ngeen.
Li nga bëgg yóbbu man nekkum foofu.
Da ngay wax ju bëri.
Ay sportif ngeen.
Dame Sène, Dame
Man romb naa loolu ci làmb.
Ay sportif ngeen.
Sène, wax ji mën naa bëri nii si ay yi signature, wax ji mën naa bëri, mais gisoo waa bi sifee ba génn suñu diggante ma duma nga daan nga.
Booy coow lee bëri, mais maa la mun. Booy buñ tegoon sama palmarès am kenn du la xool.
Déggoo ma, déggoo lu ma wax.
Ñi ma daan ñoo la gën a dansé fuuf. Gis naa nag sa gars yi nekk sa ginnaaw di wax wala ñoo ñoonu wi ma ñooy conseil, wi ma ñooy conseil, laaj leen bi ñëwee.
Waaye dimbali ma nga ma gars yi, baal gars yi nekk sama ginnaaw, wax ak man. Man am nañ nekk sama ginnaaw, yow am nañ nekk sa ginnaaw, yow am nga ñi ngay conseillé.
Nee na dama yor si, laaj leen ndax ma yoru.
Wat bur wax xoola ñooñu, bur lijjanti ñooñu, parce que man lijjanti ma ñu nekk sa ginnaaw.
Waa taxaw, laaj leen ndax man dama yoru. Dégg lu ma la man la laaj leen ndax dama yoru.
Dama nga ne lamb ngeen sekk man ak yow ñooy bëre.
Lu fa indi Modou Lo kon?
Te bu sifee ma duma nga daan nga.
Lu fa indi Modou Lo?
Déggoo lu ma wax de, li ma sekk ak yow mooy abi sifee ma duma.
Li ñu doon nekk sama ginnaaw. Lu fa indi Modou Lo?
Dama ne sa ab maanaam sa objectif yow nga atteindre mooy photo Modou Lo, loolu nga bëggoon, def nga ko.
Ah, entraîné naa ko. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yow tapet nga, yow kañ nga yow sama premier combat, sa premier combat arène bi may bëri, premier combat yaa bëri spécial.
Parce que tamit kuy tiitaroo la, ku jël tiitaroo la.
Ngay nekk fii di bëri, yow da ngaa yàgg, yaa ma yaa ma mag fuuf.
Garaawul, man maa la jiitu ci làmb, man 2015 laa bëri wut ba 2016. Bu ñu génnoon 40 yi moom mag.
Déggoo lu ma barki Alxuraani Karim, Dame Sène yaa ma mag, yaa ma mag fuuf.
Man damaa teel a bëri. Bu sant Père Bécaye bu baax.
Te fu ma nga jàpp incha Allah dama ngay daan.
Amaana lamb ni mu demee la Modou. Lamb léegi lamb TikTok affaire yooyu, mais man bu ma lamb di coow TikTok amul.
Saa fu ma nga jàpp dama ngay daan, fu ma nga jàpp dama ngay daan.
Booy ak maa lii nga jam discours bii nga jam.
Maa nga dàq bëre, maa nga dàq xeex, maa nga gën a nekk xale.
Aja waa, c'est bon, merci, merci, merci.
Loolu nga foog.
May
Merci waa woote leen.
Li ma nga naroo laa koy wax de.
Doo leen woote.
Wax ji mën naa bëri nii, mais
war su ne
Xam nga da
wóor na Yàlla,
fu ma la taxawee fa ngay taxaw.
ngeen dof dof maa ngi yéen si mujjee des nag man ak yéen la.
billaay walaay, li ma nga naroo laa barke Alxuraan Karim, li ma nga naroo laa koy wax.
Fu ma la taxaw fa ngay taxaw laa la wax.
Gaan wooteel gaan.
Fu ma la taxaw fa ngay taxaw.
Defal ni waay
Dimanche Yàlla na gaaw jot waay.
Dégg nga la
Baye Cheikh wooteel baay.
fu ma la taxaw fa ngay taxaw yow.
Daam seen xam nga sama yaay tere na ma li sama yaay tere na ma ma dugg si diggante mbër yi bu ma buux yow tamit.
Dimanche Yàlla na gaaw jot. Dimanche Yàlla na gaaw jot. Yow dimanche bu jotee mu duma nga daan nga yow.
Li wal wooteel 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 bàyyi mu woote.
La ma mën a daan yow.
Acca merci.
Modou Mbaye, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi, di nuyu suñu papa.
Am teel waaw.
Mooy nuyu suñu papa bu baax a baax a baax, nga xamante ni moo fi nekkal CNG, di ko nuyu bu baax a baax, di nit ku baax, di nuyu promoteur bi Mansour, di nuyu Père Bour, xam nga Faram, Père Bekaay ak ñaari champion yi, maa ngi di nuyu bu baax a baax, di leen ñaan, di ñaanal ñëpp jàmm ak ñëpp ki fi toog rek, maa ngi ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax baax, nga ñibbi si jàmm, yegg si jàmm, parce que tey signature ñoom Ada Fass dañoo am suñu benn boy bu naan Modou Lo Diaye rek, boo xamante ni waa Dakar yi dañ koo xaañ xeer si bopp, mu nekkoon dans le commande, xam nga am kii bu metti, ñu ngi koy ñaanal yàgg tan bu baax a baax a baax.
Koo koy Père Thiam. Ñu dem si liste bi, liste bi. Waaw demal.
Sama maa ngi woo bu baax a baax combat bi, maa ngi siy woo sama papa Ndiogu Sow, famille omarienne bi, maa ngi siy woo bu baax a baax a baax a baax. Baye Jiri Mbàkke bëggam réegi réegi, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Baye Jiri Mbàkke bëggam réegi réegi, maa ngi koy woo.
Ñu dem waaw ñu dem.
Xam nga Waagi Diouf Bodian DG Port, maa ngi koy woo si gàmb ji bu baax a baax a baax. Ahmadou Bamba Sey suma mag, xam nga di woo Taw Moto, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax.
Ñu dem.
Kanji production maa ngi koy woo.
Ñu dem.
Xam nga di nuy Daouda Mbow NVA, As Ndaw Ndukumaan maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, ak suma gannaaw suma mag Moussa Ndaw douanier, Paul douanier, Pape Matar Pénitence, ah Mohamed Sofia borom idéal capillaire, maa ngi koy woo si gàmb ji bu baax a baax a baax.
Daouda. Père Khadim.
Père Khadim Mbaye, Badou Dia, Pape Diagne, kii nu mu tudd Papa Dieye Sène, maa ngi koy woo bu baax a baax, sama Papa Dieye Sène woo naa ko si gàmb ji bu baax a baax a baax.
Waaw. Aha.
Monsieur le maire Biral Diatta, maire Kër Massar, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Babacar Ndaw, maire Yeumbeul Nord, maa ngi koy woo si gàmb ji bu baax a baax a baax.
Doy na doy na.
Non non, attends tuuti rek. Mam Balla bu Mbëbës, Mam Balla waa Mbëbës, waa Montagne, ñoom zënd, xam nga Gora Bey, maa ngi koy woo borom Espagne, xam nga Kalidou Paul mi ma àndal, sama coach yi, coach Papa Sow, coach Bamba, coach Pipo, Salve Zimo Fitness, maa ngi di woo baax a baax a baax.
Waaw. Ñu dem ñu dem. Waaw.
Coach VSC, coach bu Sonko, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si waa kii Malika yëpp, xam nga waa mafia Taaga Diop bi, waa mafia canalisé Zou Kaana, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax.
Ñu dem.
Iba iPhone, Modou Kane Italie, Pape Fadia ak sama waay saf ñoom am digay, waa Terminus Malika borom saret yi, suma yaay mère Nogoy, maa ngi koy woo bu baax a baax. Waa 100 mètres, waa Campenal, waa Koutal, ñoom ñëpp maa ngi di ñaanal jàmm. Mafia xol sedd café gi Assane Mbaye, waa canalisé 313, Serigne Matar bu Mbour, Serigne Matar Mbour maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Lii xam nga kii napp na ma.
Suma papa Birame Diouf Jigas maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Doy na doy na.
Suma papa Camara, waa Guinée Bissau maa ngi di woo si gàmb ji, waa Libéria maa ngi di woo bu baax a baax a baax.
Libéria ban?
Waa Libéria Nando maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di nga woo si gàmb ji. Waa Yëmbal Tali Mare gi nga xam fa laa juddoo yoroo fa maa ngi, waa Boune, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Jaxaay, Lac Rose.
Libéria de la dem.
Sama open press nag jeudi ga, sama open press jeudi ga 31, maa ngi siy woo ñëpp.
Waaw incha allah. Jaajëf wooteel.
Xanaa communiqué lay def.
Wooteel.
Waaw, moo di sant Yàlla bu baax, di santaat ci mel la xalif général Pall Baye Ousmane Ngom, di ko ñaan Yàlla na fi Yàlla bàyyi mu yëpp, Yàlla bàyyi ko ba ci kanam kanam.
Ñu dem. Waaw. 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 Amin. Amin. Amin.
Di nuyu sëñ Amdou Ngom, di nuyu waa Médina Seex, di leen ziar bu baax a baax.
Amin. Ñu dem.
Di nuyu Seydou Mohamed El Seex, di nuyu waa Pall yëpp,
Déedéet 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 kii day woote de bi muy woote kii daa toog.
di nuyu Maam Ngor, di Maam Ngor damay jàppale bu baax sëñ Modou Amouraas borom Aslam Grand As Gaawaan ak As Gaawaan borom États-Unis, Fat Binu Soxo, Jaakara, Mami Gueye, Khadija Ndiaye, Wari Fallou Avier automobile, sama grand bi jàppale fi Chef Ndiaye, Mame Mbaye Toumane, Omar Diallo, Isma Gueye, Ndiaga Diop, Dodo borom France, Ahmed Boy, Malal Diallo, Pape Siré Gueye borom Sokone, Abdallah Shop di ko bëgg bu baax Thiat, waaw Daouda Mbow, Modou Makeup borom Asalem, maa ngi koy woo bu baax baax baax. Alim Touré borom jàmbaar, maa ngi koy woo ci combat bu baax baax moom tamit. Ahmed Sengoura l'international, Ahmed Sengoura, Lamine Diack, L'international di ko bëgg a wér, di woo sama waa gaale yëpp, maire Mada Tandela, maire Fala Tamsu Diop, di woo Modou Lo, di ko woo bu baax a baax, Kousu Ngom, waa kër champion box club yëpp, Amet Sougou, Amet Sogo, waa diaspora bi, sama mbokk yëpp maa leen di woo, di woo Petit Dia ak Zo Dia, Boy Samb maa ngi koy woo baax a baax, maa fi Soxo, Xaalim Ndiaye ndongo dara Tafisco business maa ngi koy woo baax a baax baax, di woo gars yi ma jàppale yëpp, di nuyu waa Parcelles 1, di nuyu waa Jàmbaar, gars yi ma jàppale, di nuyu sama père Manga 2, père Martin, maa ngi nuyu baax di
Mbaye Loum. Mbaye Loum, mbokk yi, le 4 octobre day def anniversaire lu am.